يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
Alhamdulillah, yeewu def relax parce que ne doxi mes mission. Koor gi ñëw na ba pare de, tey moo la séntu ba njëkk. Noonu li dama kaa way lii faa ma way ka. Ku doon nelaw na nga yeewu, koor gi ñëw na ba pare, tey la séntu ba njëkk. Waa koñ bi nar nay amati problème. Koor ak daaw gi si ñuy xef la ma taxaw, waaye koor ak ren gii si ñuy karaw bi kenn la maa toog, du ma ñemee dara. Xaaral ma ñëw dem xool naka lay toogee sax, naka lay préparé koor gi.
Ramadan, Ramadan.
Hey, waa bay baa su toogaayam ndikki bi jekkare de, a ngi mel ni ka nekk si hôtel, hôtel am cinq étoiles kay. Hey bay bay, koor gi ñëw na ba pare de, tey bool siitu ba njëkk. Ndikki heure bi léegi mu jeex, moo tax instant yi moom kala ndikki ndikki laa man. Kon bàyyi aw ndikki laa man.
A déedéet kay. Waalo balaa waxaa man doo ma nuyu. Ali.
Kon bàyyi nuyu ma la, pour ma nuyu na ma la de, bàyyi ma si xel sax.
Doo si bàyyi xel ndax talu laa kaa wax ja baray. Ali, wàññil wax ja baray juy nekkee. Ala génn waraj waraj rek man ni bu wul tuuf. Xanaa wul tuuf sax dina jekki noppalahu ndax bëtëram dina jeex. Ba pare aw fa laa jëm ci suba teel gi. Ali, teel na de.
Bàyyi su koñ bi la ma jëm, waa koñ bi la maa xool naka lay toogee, naka lay préparé koor gi.
A déedéet kay. Waa Ali, aw la saw yoon si waa koñ bi naka lay toogee, naka lay préparé koor gi. Ali.
Waaw baay, aw daxa fàttali man maa la porte-parole waa koñ bi, man maa la sensibiliser waa koñ bi de.
Porte parole la, porte clé la ma si émaale. Ba pare Ali, man sensibiliser loo ma la kenn, sensibiliser loo ma la kenn, dama bëgg a yem rek la réglé yem fi ma la yem loo. Mais sa bopp nag dinaa ma su ma doxee ba dégg ni dugg naa si kër jàmbur la am laa faa wax ba keroog sa yaram dina dagga te balaa dem fenn doxul uji imam yoonee woon na fi sax ne da la soxle.
Imam bay tontu imam la la maa doyee. Leer na ma ne ay ginaar la maa reyloo, mun damaa war dama reyloo ay ginaar, man bàyyi na ma reyam ginaar de, bàyyi nekk mu woo keneen.
A déedéet kay. Waa man Ali mi teew ma xaa paada aw baa demulee uji imam nag laa la xamee lu mu laa doyee Ali.
Paada ba si paada naree am kee ma dem bàyyi si kanam.
Ah, dafa def bu la bëgg a dee, man dama xaa gis aw in woola dama laa faa ñu laa wooye bëgg xam ne ñu laa doyee. Man Ali mi ndof ndof la gi mu nekkee nii ba si jógul in ma xaa gaañ, in ma xaa gaañ de.
Ramadan, Ramadan.
Turki jam woote Yàlla gën a gaaw bu nit. Boo yow boobu léegi maa ngi lay wër si dëkk bi, man maa fex ba teg la bët.
Man mbay xaw ma la maa wëree si dëkk bi wala mel ni ko wërëb kecca. Man talu ma la de, aw ma temps, dama nekk si mission. Ba wala la wax xam gaaw damaa dem.
Yow kay nee tekkate di ma déglu li nga xam ne ma lay doyee. Booy, koor gaa ngi ñëw te kooru ren bi bëgguñu fi benn problème, bëgguñu fi benn coow, no stress ak tranquillité la ñu woote. Kooru daaw bi si koñ bi nga nekk mel ni arbitre i football, lu nekk nga dugg si, lu nekk nga lijjanti ko. Ren nag dañ la koy ñaan ngir Yàlla may ñu jàmm.
Hey, li français naan c'est décevant. Mbay aw c'est décevant. Décevant weesuwul mbay u def sa ñetti rasa yi la mel ni cari bisaab asa si kem ba dajaloo bi. Mbay amul laa la def la dul la wër guni ba ndaw si dëkk bi la am laa la waxantee moom. Ma ne ko amul leneen laa war a mën a def. Ba pare mbay jàmm yéen a ko amee seen boppa. Benn bëggee am jàmm ba koor gi ñëwee, li Yàlla santaane yéen nekk si, li Yàlla tere yéen bàyyi ka. Benn ko defulee moom du ma leen may jàmm, yéen xam ngeen ma sax.
Loolu la ñuy seet nag. Yow di ñu may jàmm par A ou par B. Xale bu ndaw bëgg ñoo kidnapper, bëgg ñoo criminaliser pour lan? Yow lu ñamee si dafa ëpp yow.
Hey mbay nee na dala aalu. Mbay dalal jàmm, wàccal sa baat, sa yuuxu yi taxul ma ragal la de, man faalewu ma la sax. Te yow sax leen bëgg na def ko sa boppa. Gis naa mbay say sabar asa fura yu la organisé non mbay boobu teel ka arrêté balaa koor gi laa ñëw, ndax weeru koor àndu laa ay sabar ay fuural. Wax na ma la leer wala dafa si ma dajaloo bi mën a jëlam ñax toogal foo rek.
Booy nag yaa ngi bëgg ëppal di traverser les lignes et les diagonales. Yow samay sabar ak samay fuural lu sa yoon, sa yoon desee nekk. Xoolal man lu ma neex laay def, yaa ngi may dégg. Te yow boo moytuwul man ak yow dinañ fi xeex.
Xeex mel na mi. Hey mbay da baa xeexee man dinaa xëreecu sañu terasa yi sa bopp ñu la maa buddi benn par benn mel ni kala ruuj bisaab. Waxuma laa ma sax te man sa mbay man dama amul sa temps, man ama sa jot, dama nekk si mission te du ma nangu benn borom si këm ba dajaloo mel ni jalam ñax di ma tàddal maa ngaa dem.
Looy daw? Da ngaa waroon taxaw, dina ngaa réew rek. Yow da boo dof dof loo ba buddi sama ñi terasa yi, dinaa dof dof lu ba rey la yow, dinaa dof dof lu ba rey la yow.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول.